Marche escalier yi nga xam ne moo nekkee ci penku jumaay Tuubaa ji, booy dugg fi féeteek barabu Cheikhul Khadim bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi dañoo yërëm sëriñ bi ci ni nga xam ne noonu la yéegee escalier yi saa yu ñëwee ci jumaa ji. Loole moom moo tax ki nga xam ne moom moo di Sëriñ Souley Diagne, di taalibe bu Pasteefu, taxaw ci fànn googu ba installé fi benn ascenseur boo xamante ni yombalal sëriñ bi yéeg fi nga xam ne moom moo di ci jumaa ji lay doon. Ascenseur la boo xam ne ñu ko installé fi dend ak barabu sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke gi féeteeg penku jumaa ji, ngir sëriñ bi bu ñëwee rek mën a jaaree ci ascenseur boobule mën a dugg fi nga xam ne moo di ci jumaa ji. Loole sëriñ bi daloon na ko ci ajuma ji dëppoo woon ak le 5 août 2022 bi mu ñëwee doon julli si juma. Ki nga xam ne nag moo liggéey lu ni mel di sëriñ Souley Diagne, di taalibe bu Pastef boo xamante ni bëri na loo xam ne mi ngi koy jëf ci yoon wi. Sëriñ bi sant na lool ci jëf ji nga xam ne amal na ko, daal di koy ñaanal.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.